Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñooy nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di leen dalalaat ci suñu cours yi nga xam ne moo di daara en ligne 100% gratuite. Ñu nekk suñu phase 4, cours numéro 32. Donc ku ci ànd ak yéen di seen mbokk taalibe Cheikh Amar Niang. Dañu war a dem nag dal def évaluation bi ci suratul Takaasur, incha Allah. Ci la ñuy def évaluation bi. Donc bu ko defee, am nañu fi at Takaasur, ñu manqué ñu fi alhaakum. Ban numéro moom mooy alhaakum? Waaw, alhaakum nga xam ne buñ ko boolee ak lii ñu am alhaakum Takaasur. Waaw, léegi bind leen ci commentaire yi ban numéro moom moo di alhaakum bi nga xam ne ni moom moo war a complété foofu. Alhaakum, ban numéro moom mooy alhaakum? Alhaakum, alhaakum, alhaakum. Macha Allah, gis naa ñu bind numéro 10, gis naa ñu bind numéro 7 aussi, gis naa ñu bind 7, gis naa ñu bind 10, gis naa ñu bind def ñu def 10, am na ñu def 7. Bon, pour bañ a tarder rek, bien sûr numéro 10 bi moom moo baax, moom mooy vert, moom mooy wàcc. Donc moom mooy alhaakum. Gis nga, alhaakumut takaasuru, alhaakumut takaasuru. Donc numéro 10 bi moom moo baax, moom mooy mottali foofu noonu. Xatta zurtum moo manqué fii pour ñu am zurtumul maqabira. Waaye léegi zurtum moo manqué fii, zurtumu. Waaw, zurtumu moo manqué. Ban numéro moom mooy zurtumu? Waaw, ban numéro moom mooy zurtumu? Numéro 2 la wala 3 wala 4 wala 5? Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Gis naa ñu bëri ñu koy bind. Xam nañ ci lu toll ak ay 47 réponses. Ñëpp nee nañu numéro 2 bi moom mooy zurtum. Et bien sûr numéro 2 bi moom mooy zurtum, moom mooy vert. Et ensuite moom mooy wàcc daal di ñëw complété foofu, mu ñu am xatta zurtumul maqabira. Kallaa, kallaa sawfa moo ñu manqué fii. Sawfa, sawfa taalamuuna door a ñëw. Sawfa, ban numéro moom mooy sawfa? Waaw, ban numéro moom mooy sawfa? Sawfa. Incha Allah, gis naa ñu bind 2, gis naa ñu bind 4, gis naa ñu bind 4. Macha Allah. Donc comme daanaka li ñëpp bind mooy 4, moom moo baax, moom mooy vert, moom mooy wàcc daal di complété fii, mu ñu am kallaa sawfa taalamuuna, kallaa sawfa taalamuuna. Thumma moo manqué fii, thumma pour ñu am thumma kallaa sawfa taalamuuna. Thumma moo manqué fii, thumma ban numéro moom mooy thumma? Thumma, thumma, ban numéro moom mooy thumma? Gis naa ñu bind numéro 6 bi, macha Allah. Gis naa ñu bind 6, gis naa ñu bind 6, macha Allah. Et bien sûr 6 bi moom moo baax, moom mooy thumma, donc moom mooy vert, et puis moom mooy wàcc daal di complété fii, ñu am thumma kalla, thumma kalla sawfa taalamuuna. Kalla law taalamuuna, Ilma moo manqué fii pour ñu am ilmal yaqini. Ilma moo manqué fii, ilma. Kalla law taalamuuna ilmal yaqini. Ilma moo manqué fii. Ban numéro moom mooy ilma? Ban numéro moom mooy ilma? Gis naa ñu bind numéro 5 bi, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Et pour bañ a tarder, bien sûr, numéro 5 bi moom moo baax, donc moom mooy vert, moom mooy wàcc dal di complété fii. Bu ko defee ñu am ilmal yaqini. Latarawunna, ñu manqué fii aljahima. Aljahima, ban numéro moom mooy aljahima? Waaw, ban numéro moom mooy aljahima? Ban numéro moom mooy aljahima? Aljahima, aljahima. Pour ñu am la tarawunna aljahima, ban numéro moom mooy aljahima? Macha Allah, gis naa ñu bind numéro 7. Waaw, macha Allah, bien sûr aussi numéro 7 bi moom mooy baax, moom mooy aljahima, donc moom mooy vert. Ensuite moom mooy wàcc daal di complété fii, ñu am la tarawunnal jahima, jahima. Thumma latara wunnaha ay nal yaqini moo manqué fii. Al yaqini, al yaqini, al yaqini. Ban numéro moom mooy al yaqini? Al yaqini, al yaqini. Ban numéro moom mooy al yaqini? Waaw, gis naa ñu bind numéro 1 bi. Gis naa ñu bind numéro 1 bi ne moom mooy al yaqini, et bien sûr, macha Allah, donc moom moo baax, moom mooy vert. Ensuite ok, bale na. Donc bu ko defee al yaqini kon moom mooy 1 bi, moom mooy wàcc daal di complété foofu. Thumma la tusalunna yawma idin moo manqué fi. Yawma idin, ban numéro moom mooy yawma idin? Anin naimi door a ñëw. Yawma idin, ñett yi des, ban moo ci yawma idin? Yawma idin, yawma idin, yawma idin. Waaw, ban moo ci yawma idin? 10 wala 9? 10 bi moom vert na ba noppi. 10 bi kon mënta nekk 10 ci noir yi ngeen di xool, yi veragul. Donc yawma idin ban la? Gis naa ñu bind 9, 9, et bien sûr 9 bi moom mooy yawma idin, moom mooy vert, et puis moom mooy ñu wàcc daal di ñëw complété foofu, mooy summa la tusalunna yawma idin anin naimi. Lii jàng nañ ko keroog, corrigé nañ ko keroog ci cours bi passé. Et j'espère que buñ ko corrigé ba noppi, yéen tamit yéen a ngi koy corrigé waat, maanaam ku ci doon def erreur nga corrigé waat erreur yi nga doon def. Waaw, buñ ko corrigé ba noppi, parce que loolu lay jariñ. Buñ ko corrigé ba noppi, ngeen jàngaat ko nag léegi ba fexe ko mokkalee nin ko corrigé, ni ma ko waxee, parce que saa yu ma corrigé ba noppi, dama ciy defaat beneen vidéo, daal di koy dugal ci chaîne WhatsApp bi, partager ko ci sama chaîne TikTok bi. Donc vidéo yooyu day leen ko suivre pour corriger njàng bi ngeen ko doon jàng te mu amoon tuuti erreur. Donc mu ngi noonu. Bu ko defee directement kon dañuy dem ci suñu cours numéro 20, numéro 32, moo nekk suuratul qaari'ati. Waaw, moom laa leen joxoon semaine bi, waxoon ne na ngeen ko liir. Waaw, suuratul qaari'ati mooy suuratul qaari'ati, suuratul qaari'ati, ti, suuratul qaari'ati, ati, suuratul qaari'ati. Bismillahir rahmanir rahimi. Bismillahir rahmanir rahimi.
Al qaari'atu. Al qaari'atu. Al qaari'atu. Al qaari'atu. Mal, mal qaari'atu. Mal qaari'atu. Donc mu ngi noonu. Mal qaari'atu, mal qaari'atu. Wama, wama ad raaka, wama ad raaka, wama adraaka mal qaari'atu. Mal qaari'atu. Wama adraaka mal qaari'atu. Yawma yakunu naasu. Fii gis naa ñu bari dañ fi def benn erreur bu ndaw. Au lieu que ñu wax yakunu, am na ñu bari ñoo xam ne ta talan wax takunu. Fii yawma yala ya, parce que bu ngeen gisee ñaari tomb yi ci kaw la nekk. Fii boo waxee yawma, fii kay yaa nga war a wax. Fii boo waxee yow, yawma yow, fii yaa nga war a waxaat, parce que ñoom ñaar ñu benn lettre bi la. Waaw, boo waxee fii ta, kon fii ta nga war a wax, taw ma ta, mais non, yow ma la. Donc fii kon loolu erreur boobu képp ku ko doon def rek, ku nekk na ko daal di corriger. Yow ma ngay wax fii, yow, yow ma, yow ma ya kunun naasu. Waaw, yow ma yakunu, yow ma yakunu naasu. Kal, kal, kal fa raa shil, kal fara shil, kal fa raa shil. Mab, mab suusi, mab, mab suusi. Fii mab la. Fii tamit am na ñoo xam ne man lañ wax, mais du man, parce que tomb bi ci suuf la nekk. Kon fii kenn du wax man fuusi, mais mab nga, mab la ñuy wax, mab suusi, parce que benn tomb la am te ci suuf la nekk. Donc fii mab la, mab kalfara shil mab suusi. Waaw, kalfara shil mab suusi. Wa takuunu, fii nii wa takuunu, am na ñoo xam ne wayakuunu lañ wax, mais warta la. Gis nga léegi fii tomb bi tey ñaari tomb yi, fii yakuunu la ñuy wax, fii takuunu la ñuy wax, fii ya la ñuy wax. Pourquoi? Parce que ñaari tomb yi ci suuf la nekk. Fii ta la ñuy wax parce que tomb yi ci kaw la nekk. Waaw, tey laaj nag, il faut des fois ngeen delluwaat xoolaat cours yu njëkkee, lettres yi, alphabet ba maîtriser ko. Donc fii wa ta la ñuy wax, wa ta ku nul, wa takuunul. Waaw, wa takuunul jibaalu, wa takuunul jibaalu. Kal, kal ih, ih, lii ih la ñuy wax, dégg nga, yombul te prononcer, mais man war ngeen ko man, ku ci nekk boo ko entraîné man ko. Kal ih, ih la, i ah ih, kal ih nil, ih nil man fuusi. Fii man fuusi la. Am na ñoo xam ne ñu bari dañuy ñëw rek wax mabu suusi encore, comme fii, comme biir mabu suusi lañ waxaat. Non, non, fii man fuusi la. Man, xoolal, man fuusi, donc man fuusi la. Kal ihnil man fuusi. Waaw, képp koo xam ne ni li nga bind da ngaa am problème mu liir ci li nga bind, Wutal lu fexeel wut téere bi, mën ngay bind ci sa kaye, mais booy liir nga liir ci téere bi, loolu dara nekku ci. Booy liir nga liir ci téere bi, nga xam ne xëy na maanaam bindum téere bi mooy gën a yomb, wala sax man photo bi ma leen di envoyé nii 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 nii, nga liir ci photo boobu noonu. Boo amee tablette wala ordinateur wala feneen foo ko mën a kii, nga liir ci photo boobu noonu. Maanaam fexe mbind mi foo xam ne nii di nga ko am, di nga ko mën a zoom, foo xam ne di nga ko mën a zoom ba affaire bi leer ci yow, nga ma xam ne di nga ko mën a ijjantu benn bennal ko. Donc moo tax mu ngi noonu. Wa takunul jibaalu kal ihnil, kal ihnil manfuushi la, manfuushi, fuushi. Fii bu leen wax mabsuusi, waaw, mabsuusi, mais manfuushi la, manfuushi. Fa amma, fa amma man. Fii am na ñoo xam ne wa walan wax, wa, wa, mais lii fa la. Fa, fa la ñuy wax, fa, xam nga lii fa la, lii kenn waru koo liiree wa, kii fa la. Fa amma man sa, sa qulat, waaw, sa qulat, saqulat, saqulat. Saqulat, saqulat. Ma waa zi nu hu, mawazinuhu. Fii waroon na am xëcc, fii war na am benn waaw bu ndaw bu nekk fii ci suuf, hu. Loolu njuumte la ci bind bi, mawazinuhu. Mais erreur bi ci am fii, ñu ci bëri wamazinuhu lañ wax, ñoo xam ne ni wabi lañ njëkk a liir, dañoo njëkk a liir wabi. Fii ma waali ma bi la ñuy njëkk a liir ba noppi door a liir wabi. Donc mawaa la ñuy wax, ma mawazinuhu, kenn du wax wamazinuhu, mais ma mawazinuhu. Donc ma bi la ñuy njëkk a liir ba noppi, ma mawazinuhu, kenn du wax wamazinuhu. Boo ne wamazinuhu, wabi da ngaa ne wa maa ma ñëw, non non, mais fii ma lañ bind, mawazinuhu. Donc mawazinuhu. Fa huwa aussi, fii am na ñoo xam ne mawazinu tu lañ wax, tu, mais lii du tu, hu la, parce que amul tomb. Waaw, waxoon naa leen lii bu amee, bu amul tomb hu la, haa un la, mais bu fekkee ne dafa am tomb taa un la, mais amul tomb kon haa un la. Fa huwa, fa huwa, fa huwa fii iishatin, iishatir, gis nga fii iishatir. Il faut raa bi ñu dugalaale ko fii ci tibi, bu ñuy wax tibi ñu indiwaale raa bi tuuti, parce que sinon bu ñu waxee fii iishatin, raa bi dañ ko liir liir bu normal, donte que baax na aussi fii iishatin radiyatin, loolu baax na, mais li gën mooy fii iishatir radiyatin, radiyatin. Gis nga fii lii taala parce que ñaari tomb la am, daa am ñaari tomb. Lii haa la parce que amul tomb, dégg nga. Fa huwa fi iishatir radiyatin, waaw, fi iishatir radiyatin. Wa amma man xaffat, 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 xaffat la, xa xabi la ñuy njëkk a wax. Am na ñoo xam dañ ci xaw a juum, ñu wax faqat, ñu njëkk a liir fa bi, mais xab yi la ñuy njëkk a liir. Wa amma man xaffat mawazinuhu, fii tamit la même chose, war na am benn waaw bu ndaw bu ko xëcc nii, mawazinuhu, waaw, mawazinuhu fa ummuhu. Waaw, bi moom mbind mi bëri na erreur lool, waaye ñu ngi koy jégalu. Fa ummuhu war na am waaw bu ndaw bu koy xëcc, bu ngeen ko xoolee ci téere bi da ngeen koy gis. Waaw, fa ummu, fa ummuhu, fa ummuhu, ummuhu, waaw, fa ummuhu, waaw, fa ummuhu, gis nga, waaw, fa ummuhu haawiyatun, waaw, haawiyatun, waaw, haawiyatun. Fa ummuhu haawiyatun, haawiyatun. Donc képp koo xam ne ni doon nga ciy def ay erreur, fexeel ne, fexeel maanaam Erreur yi nga ci doon def nii ma koy sélectionné nii, nga xool fépp foo xam ne liir naa ko te nga defoon ci erreur, nga marqué ko, nga xam ne ni après da nga koy rectifier. Parce que erreur yi ngeen ciy def nii, li tax ma ciy ñëw di ci yàggaat nii, parce que dama bëgg ngeen rectifier ko. Waaw, dama bëgg ngeen rectifier ko, bañ koo jàngee ak erreur yooyu noonu ngeen ko doon liiree. Donc moo tax il faut ngeen veiller ci bu baax a baax a baax a baax. Ok, ngeen taxaw ci bu baax. Fa ummuhu haawiyatun. Wama adraka ma hi yah. Yah la lii, haa la lii, du ta. Am na ñoo xam ne maa hi yat lañ wax, mais du maa hi yat. Kii du taa, amul tomb. Haa la, amul tomb. Donc haa la, maa hi yah la ñuy wax. Maa hi yah, yah lii haa la, du taa. Donc maa hi yah, yah, maa hi yah. Wa ma adraka maa hi yah. Kenn du wax maa hi yat. Haa la ndax amul tomb. Haa bii moo nekk nii moo ci mawazinuhu, moo nekk ci fa ummuhu. Gis nga, même haa bi moo nekk fi maa hiya, moo nekk mawazinuhu, fa ummuhu, dégg nga, mawazinuhu fii encore. Donc lii haa la, bu amul tomb haa la, bu amee tomb taa la. Waaw, comme fii haawiyatun, lii taa la. Fii iishatin dafa am ñaari tomb ci kaw, taa la. Radiyatin daa am ñaari tomb ci kaw, taa la. Gis nga, mu ngi noonu. Alqaariatu daa am tomb, ñaari tomb ci kaw, taa la. Malqaariatu, wa ma adraka malqaariatu, yooyu yëpp taa la parce que daa am ñaari tomb ci kaw. Taa fu ngeen ko tomb day, fu ngeen ko fekk day am ñaari tomb, taa. Waaw, donc bindin bi moo wuute rek, mais taa la. Waaw. Naarun, naarun xaamiyatun, naarun xaamiyatun, naarun xaamiyatun, naarun xaamiyatun, naarun xaamiyatun, naarun xaamiyatun, naarun xaamiyatun. Donc loolu mooy suuratul qaari'a. Donc amoon na ay erreur ñoo xam ne ñu bëri xaw nañ cee def ay quelques erreurs. Erreur yooyu noonu rectifier leen ko bu baax a baax a baax, noté ko, fexe ko rectifier, defar ko bu baax a baax a baax ba nga xam ne ni du am benn erreur. Tey bu ngeen gisee ma leen di wax, di leen jox benn texte balaa ñu koy jàng ne leen ngeen liir ko, dama bëgg ngeen entraîner ci liir lu ngeen jàngut. Mooy tax, parce que suñ njàng mi, ah, Yàllaa xam, waaye wóoruñu ndax nii ñu koy jàngee nii daan ko mën a def kaamil bi yëpp ba mu yegg. Loolu moom, waaw, mu ngi noonu. Donc bu ko defee tey yéen base yi bu ngeen ko xamee dem ba mën a liiral seen bopp, ku ci nekk mën naa wàcceel sa bopp kaamil. Du jar nga koy defee ci cours yi, mais cours yi jàngal nan la base bi, wan la ne la fi mu ne nii dootoo jàng lu bees, dootoo gis lu bees fi mu ne nii. Donc boo tàmmalee sa bopp rek, chaque fois balaa ñuy jël semaine bi ñu jox la benn texte nga ciy entraîner di jéem a liiral sa bopp. Bu demee ba yàgg di nga mën a liiral kaamil bi yëpp sa bopp te doo soxla kenn dimbale la ci, parce que jàng nga règle yi, xam nga ne ñuy liiree. Donc yiñ leen di jox ngeen liir ko, objectif bi loolu dong la, pour entraîner leen ngeen mën a liiral seen bopp loo xam ne ni jàngagun ko fii. Nga xam ne ni ku ci nekk après di nga indépendant ba nga xam ne ni mën ngaa liiral kaamil bi yëpp sa bopp, mën ngaa wàcce kaamil yow sa bopp, mën ngaa wàcce kaamil par 2 weer wala par 4 weer. Chaque jour nga xëy daal di jàng benn page, liiral ko sa bopp, commencé ca kaw, te pourtant mosoo ko jàng. Noonu rek, noonu rek la ñuy def. Waaw, gis naa, xam naa suñu benn wayjur boo xamee ne nii moom jàngul alxuraan ba àggale ko, et pourtant day wàcce kaamil, te ni mu koy wàccee mooy nii rek la koy wàccee. Waaw, règle bi la xam rek, day jëm te di liirantu ndànk-ndànk, baat pay baat, araf par araf, da ciy wàcce ay kaamil, da ciy wàcce ay kaamil ay yooni yooni yoon. Donc moo tax ñun loolu lan leen bëggal, waaw, loolu lan leen bëggal. Waaw, donc bu ko defee kon loolu ngeen gën cee góorgóorlu yéen ñëpp, ngeen rectifier erreur yi. Donc bu ko defee ngeen ànd ceeg man, ñu daal di dem liir ko incha Allah. Su may wax ngeen wax ci ànd, ngeen wax ànd ko ak man, ñu daal di dem liir ko. Bismillah. Suuratul Qaari'ati. Bismil laahir rahmaanir rahiimi. Al qaari'atu. Mal qaari'atu. Wa maa adraaka mal qaari'atu.
Yawma yakunun naasu kal faraashil mabthuusi wa takuunul jibaalu kal ihnil manfuushi. Fa amma man thaqulat ma waaziinuhu. Waaw, li ma leen wax ne la fii daa war a am benn waaw bu ndaw bu koy xëcc. Hu. Fa huwa. Ok, bal leen ma tuuti. Fa huwa fii ciishatin raadiyatin. Wa amma man xaffat mawaaziinuhu fa ummuhu haawiyatun. Wa maa adraaka maa hiya. Waaw, fii maa hi yah, yah. Waaw, yah. Naarun xaamiyatun. Bravo, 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 bravo. Macha Allah, kontaan na lool. Waaw, ci noonu ngeen ko ànd ak man di ko liir. Waaw, loolu noonu la arab di tuddee talqin, wolof di ko wax sa, maanaam sa la ko wolof di wax, maanaam ñuy wax nga ciy topp. Waaw, ñuy wax nga ciy topp. Donc loolu lu ama am solo la. Moo tax suñu chaque fois su ma paree dinaa ci def vidéo boo xam ne ni ci chaîne WhatsApp bi laa koy dugal pour ngeen koy mën a déglu. Vidéo boobu ngeen koy déglu lu bëree bëree bëri pendant la semaine, di ko déglu pour corriger ni ngeen koy jàngee. Donc mu ngi noonu. Donc loolu mooy suratul Qaari'a. Ngeen jàng ko bu baax a baax a baax, corriger waat erreur yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, bu ko defee nag xanaa ñu dem daal di koy firi bu gaaw rek, daal di ñëwaat. Moo wax leen dara nag, mooy alquran nag lii yaakaar naa ne yéen ñëpp a bokk objectif bu tax ngeen di jàng. Jàng mi mooy da ngeen a bëgg a mën a liiral seen bopp alquran. Lu mu gàtt gàtt ngeen xam ci dara loo xam ne nii moom la ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala di wax. Alquran nag Yàlla daf ko def mu nekk, nee na hudan linnaasi wa bayyinaatin, nee na dama ko def mu nekk ak yoon woo xam ne ni ku ci tegu ci njub rek ngay dox. Mu nekk ay leeral yoo xam ni li lëntoon ci yéen laa leen di leeral. Léegi nag alquran nag toujours du wax lu neex ñëpp. Toujours damay wax ne nit ki toujours da ngaa war a xool, taxaw ci seetub alquran, taxaw seetuwu ci xool. Waaw, wala dem ci misaal visite technique. Waaw, visite technique ngay dem ci alquran léeg-léeg di def visite technique, di xool ci yow lan nga manqué, lan moo doxut, yan nga war a defaraat, lan nga war a ajuster ba nga xam ne ni di nga tolloog alquran ni alquran bëggee nga jaar ci. Est-ce que yaa ngi jaar ci yoon woowu noonu? Léeg-léeg alquran wax loo xam ne nii boo ko firee am koo xam ne nii da ciy gis boppam, xëy na mu am lu ko naqari, am lu mu yëg ne kii daa mel ni man lay waxat. Waxuñu ak yow, Yàllaay wax ak yow, alquran ay wax ak yow. Te chance bi nga am mooy alquran tuddul sa tur. Donc tey li alquran di wax tey nga ci yëg sa bopp, daa bëgg nga changer, nga defaruwaat. Boo changer nga daal di jubbantikuwaat, defaraat sa toogaay. Bu subaa di nga dégg même aaya bi ñu doon wax démb, nga ciy yëg sa bopp, di am di yëg naqar ci sa xol. Boo defaruwaatee bu subaa rek di nga déggaat même aaya bi, doo yëg ne sax yow la ñuy waxat fi mu ne nii. Waaw, alquran lu secret boobu la ci Yàlla def. Moo tax Yàlla la plupart du ciy tudd ay tur. Léeg-léeg da ciy wax yoo xam ne nii c'est maanaam loo xam ne nii ñëpp a ko bokk.
Waaye wax wax ji jëmale ko ci ñëpp, ba nga xam ne ni tey ki baax tey jaar ci yoon wi tey, bu suba bu dëngee dana dem ci fekk aaya boo xam ne nii daana ko liir, daawu ci yëg boppam parce que daa nekkoon ci yoon wu jub. Tey daa jaar ci yoon wu dëng, bu liiree aaya bi daanaan aaya bi man lay waxat, et pourtant démb daa mel ni waxutoon ak moom. Donc vice versa, alquran noonu la mel. Waaw, alquran noonu la mel. Moom kat day wax ne ah, situation bi de ni situation bii amoon na fi ci l'histoire, nañ ko nettali, ndax xëy na ñi nekk fii ci jamono ji di ko dund ñu jàngee ci. Wala alquran ne ah, ku def nangam de, Yàlla nee na dina def ak yow nangam. Waaw, donc toujours damay wax ne benn seetu la boo xam ne ni, wala benn appareil photo la boo xam ne ni ku mu photo nga jël photo bi xool ne photo bi daa ñaaw, du ci appareil bi, ci yow la. Appareil bi moom amul dara sikku ci. Waaw, moom mën naa photo lool. Waaw, dégg nga. Donc bu ko defee kon loolu na ci ñëpp di bàyyi xel. Waaw, na ci ñëpp di bàyyi xel. Waaw, alquran moom, waaw, tey gis nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay jamonoom dafa am ay saxaaba yoo xamee ne nii pourtant ñu ngi doon dund ak yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam di jàng alquran ci, te am na aaya yoo xam ne nii ba ñu koy wàccee, borom xam-xam yi du bëri dañ ne aaya bi de ñoo ngi ko wàccee ci diw lañ ko wàcce. Ci misaal ci Walid ibn Mughira. Walid ibn Mughira boobu noonu am na doom ju ñuy wax Xaalid ibn Walid. Xaalid ibn Walid ñëpp ko xam, jàmbaari lislaam joo xam ne ni kenn mënta takk ak njàmbaaram ci alquran. Pourtant chaque jour day lire alquran di gis aaya boo xam ne danaan baayam la doon waxat, waaye du ci gis boppam parce que day xam ne ah, alquran laa jàng kat. Te nit nag da ngaa war a fexe nag alquran bu waxee lu la arrangé wutit nga ne ah, Yàlla wax de, tey nag daa mel ni man maa jàdd ci yoon, bu ko defee naa ajusté waat, defaruwaat. Waaw. Te lu ngeen ci jàng lu nekk, bu ngeen koy wax di ko jàngal nit, fexe leen ba na Yàlla rek tax, bu leen ci xaar lenn. Te lu ciy lore fexe leen na leen lor nag, maanaam wax dëggug Yàlla gii nii nii nii. Waaw, ku muy lor nag na la lor nag, parce que nag ngërëmul Yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek nga ciy am ak wax li nga xamee ni moom la Yàlla bëgg. Te li gën a doy waar ci àdduna, gis nga Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa tëkku ci biir alquran, nee na inna alladina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda min baadi ma bayyannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaika yal'anuhum allahu wa yal'anuhum allaa'inun. Nee na yow mi nga xam ne ni da ngaa jàng alquran ba noppi, xam li ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax, leeral ko. Léeg-léeg am na ci yoo xam ne nii doo ko bëgg a wax parce que boo ko waxee du arranger kilifa diw, boo ko waxee du arranger diw, parce que kat gis nga ne diw moomu noonu fi mu ne nii nekkatul ci yoon wi. Tax aaye Yàlla yi nga koy nëbbu, di ko nëbbu, bañ ko ko wax. Yàlla nee na man sama bopp maa ngi lay rëbb, man Yàlla suñu seen borom subhanahu wa taala maa ngi lay rëbb. Te lépp lu mën a rëbb, lu am kàddu di mën a rëbb, ma ngi lay rëbbaale ci mbindeefu Yàlla yi. Donc loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Donc ma ngi noonu. Waaw, ma ngi noonu. Bu ko defee kon suratul qaria mooy saaru alqaria. Alqaria buñ ko waxee nag mooy aji fëgg ji, maanaam fëgg koo xam ne day fëgg ak doole nag. Xam nga dóor ak fëgg bokkun. Yàlla ne alqaria, bismillahi arrahmani irrahim. Bismillahi, maa ngi tàmbali ci turu Yàlla, arrahmaani, Yàlla mi borom yërmande ju yaatu ji fii ci àddina, ñëpp xaj ci ñi ko gëm ak ñi koy moy. Arrahimi mooy borom yërmande ju sax ji fale ci àllaaxira, nga xam ne nii ñi ko doon jaamu rek nag ñoo ko yelloo. Yàlla nee na alqaariatu, aji fëgg ji. Mal qaariatu moo lan mooy aji fëgg ji sax? Gis nga arab buy wax ak yow di la bëgg a wax loo xamee ne nii daa bëgg nga teewlu ko, déglu ko, bu lay wax lu rëy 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 rëy, léeg-léeg da lay poser question ne la waa lan mooy loolu sax? Waaw, alqaariatu, aji fëgg ji. Mal qaariatu, luy loolu, luy aji fëgg ji? Wa ma adraka mal qaariatu, lan moo la xamal aji fëgg ji? Est-ce que xam nga mooy lan dëggantaan? Waaw, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon nar naa joxe xibaar bu rëy nag. Ñu ne ko ah, suñu borom subhanahu wa taala, ñu ngi déglu de, li nga wax tiitle na de. Benn baat nga daal di koy tudd ñetti yoon, di ñu laaj naan ñi est-ce que xam ngeen dëggantaan loolu mooy lan? Waaw, Yàlla ne mooy yawma yakunu naasu, mooy bis ba nga xam ne ni nit ñi dañuy nekk kal farashil mabsuusi, mel ni ay lëppaa lëpp yoo xam ne ni yu ñu julli la. Du xam ngeen lëppaa lëpp? Waaw, lëppaa lëpp, xaw ma nu ñu koy waxee ci français, fàtte naa ko. En tout cas benn ay njanaaw la, ay benn la ci mbindeef Yàlla yi suñu borom subhanahu wa taala, mooy papillon exactement, macha Allah, papillon.
Waaw, nee na yawma yakunu naasu mooy bis bi nga xam ne nit ñi dañuy nekk kal farashil mabsuusi, comme ay papillon yu ñu daal di yulli, tasaare leen, ñuy naaw rek, xamuñ fu ñu jëm. Gis nga Yàlla yawmal qiyaam daf ko tuddee ay bis, daf ko tuddee ay tur yu bëri. Daa bokk ci tur yi, nee na aji fëgg ji, mooy dafay fëgg xolu nit ñi. Maanaam nit ñi dañuy tiit ba nga xamee ne nii seen xol yi tëf tëf lay def, day mel ni dañuy dóor seen xol yi. Yawmal qiyaama toll noonu, tiit ma ca nekk, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bis ba nu mu réyee, Yàlla daf ko commencé benn sar, suratul xajj, mu naan: yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum, ne inna zalzalata saati nag shay'un azim. Nee na rëng-rëng ja nekk ca riir ma, waaw, rëng-rëng ja nekk ci yowmal qiyaam, nee na nag waaw, mbir mu màgg a màgg la. Te yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat. Yaay amul ku ko gën a bëgg doomam, te doom bi kim ci gën a bëgg mooy ki nga xam ne ni xale bu ndaw la, mën a lagut boppam dara, mu koy nampal. Waaye nee na yowmal qiyaam buy ñëw, danañ fekk yaay joo xam ne nii dafay nampal doomam, namp ba yeggagut, xale ba nekk xale bu ndaw, mën a lagut boppam dara. Waaye bu yowmal qiyaam bi riir ma ñëwee, mu sànni doom jëfale, dootu ko tal, ndax fi mu ne nii nag boppam rek la tal nag fi mu ne nii. Wa tadau kullu zaati xamlin xamlaha. Nee na jigéen dana àgg, dana sippi ëmbam, dana am doom tax te àggagul ci aw mat. Wa tara naasa sukaara wa ma hum bi sukaara. Nee na nit ñi da nga leen gis, maanaam ñuy jëf-jëfi ñu ku màndi, maanaam da ngay gis kii mel ni dafa dof, nekkatu fi. Waaw, dof na, dafa mel ni ku màndi te naanul dara. Waaye walakinna azab Allahi shadid, dañoo xam ne kat mbugalum Yàlla mi ñuy fekki, waaw, mbugal mu mag la. Tiit moomu Yàlla nañu ci Yàlla musal nag. Waaw, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla ne bis boobu noonu mooy yawma yakunu naasu, mooy bis bi nga xam ne nit ñi dañuy nekk kal farashil mabsuusi, mel ni ay papillon, ay lëppaa lëpp yu ñu yulli. Waaw, maanaam nit ñi dañuy jaaxle, kenn du xam foo jëm. Koo daw jëm ci moom mu ne la: ah, man sama bopp laa tal nag. Waaw, koo daw jëm ci moom mu ne la: sama bopp laa tal. Moom moo tax dañuy wax ne yowmal qiyaam mooy bis bi nga xam ne nii nag mooy nit ñëpp koo dem dañ naan nafsi nafsi, sama bopp man laa tal. Te Yàlla nee na yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an. Nee na keroog foofu nag amul kenn ku la fa mënal dara nag. Waaw, kenn mënalu la fa dara, ku nekk boppam la tal nag, wax dëgg Yàlla. Moo tax sama góor ga Alxaaji Ibrahima Sakho rahmatullahi alayhi, waaw, da daan wax naan suñu sëriñ si nañu leen déggal, waaw, ànd ak ñoom, déggal leen, topp leen ci yoon wi ñuy teg. Waaye nag buñ leen teg mukk ci palaasu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, parce que yowmal qiyaam foofu buñ fa yeggee nag, wax dëgg Yàlla, waaw, ku lay ràmm ku nekk nag day neex Yàlla. Waaw, bien sûr, ci àdduna, maanaam ci alquran wala yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ne borom xam-xam yowmal qiyaam dina ràmm ay nit dugal leen aljanna. Waaye Yàlla nee na ci alquran nag koy maanaam ku baax ba mën a ràmm ay nit it, ña ngay ràmm man lay neex, maa cay ànd ak yow de. Nee na malaaka yi nag ñoo gën a kilin ñëpp nag, mosuñoo def daaray bàkkaar. Waaye malaaka sax kum bëggoon a jël ne ko Yàlla kaay ma dama ko bëgg a ràmm kii dugal ko aljanna, waa day fekk Yàlla d'accord ci ba noppi nag. Donc moo tax yowmal qiyaam ma ngi noonu. Waaw, nit waxoon naa leen ko fi, nit dana daw dem ci way juróom, waaw, ne ko: ah, lu tax defaloo ma nangam sama àdduna? Di wër àq boo xam ne ni di topp way juróom àq pour dajale ay dajale rek, maanaam dajale ay àq yoo xam ne ni tey dina ko mën a diisalee ay balance am pour mën a dem aljanna. Waaw, nit di daw di jëm ci way juróom, way jur di daw di jëm ci doomam, nit di dem ci soxnaam wala soxna di dem ci borom këram, ku ci nekk di wër sa morom. Waaw, ñëpp di dawante. Waaw, Seydi Hadji Malick moom la doon way naan: yawmun yafirru al ashiru min ashiratihi wa ummihi wa abihi summa zawjati. Waaw, donc moo tax bis bu raglu la boo xam ne nii moom ma ngi noonu. Léegi nag nit ñi nañuy génnee ci seen bàmmeel yi di boqet boqet di génn. Ñi nekk ci àll yi di bay, yaakaar naa ne xam nañ ko. Léeg-léeg buy nawet bi di door a commencé, léeg-léeg di ngay gis ci suuf si nga jékki-jékki suuf si ay gunóor di génnee ci suuf si. Maanaam am na léeg-léeg nga gis ci benn pax bu ndaw rek ab gunóor jékki-jékki rek génnee ci tëb. Maanaam gunóor yooyu ci biir suuf si la ñuy génne. Gis nga yooyu noonu la Yàlla nit, gis nga yowmal qiyaam noonu lay demee nag, nit ñi noonu la ñuy putti puttee di génne ci seen bàmmeel yi nag jëm di wuyu ci seen borom subhanahu wa taala. Waaw, mu ne yawma yakunu naasu mooy bis bi nga xam ne nit ñi dañuy nekk kal faraashi, mel ni ay lëppaa lëpp, almabsuus yu ñu yulli. Waaw, ñëpp di puqet puqeti di génnee ci suuf si jëm ci seen borom subhanahu wa taala. Waaye jaaxle lool, tiit tiit moo xam ne nii, ah waaw, doy na waar. Tiit moom Yàlla ñu ci Yàlla musal. Nee na watakuunul jibaalu, montagne yi di nekk kal ihni, mel ni wëttéen, al manfuusi, bu ñu ëcc, bu ñu dóor ba mu nooy nepp. Gis nga montagne yi ni mu rëyee, ri attanut riirum yowmal qiyam. Waaw, li muy rëy rëy, li muy am am doole, kenn mënu ci daara. Waaw, montagne yi attanul riirum yowmal qiyam. Waaw, dañuy nooy nepp. Waaw, ñoom montagne. Waaw, loolu nag kon am na doole, wax dëgg Yàlla.
Yàlla nee na bis boobu nag résultat bi mooy fa amma man thaqulat, képp koo xam ne dafa diis, mawazinuhu, ay jëfam ya ñu doon peese, jëf yi, parce que dañuy peese nit ki ay jëfam yu baax ak jëfam yu bon. Yàlla xam na ku nekk lim def. Mënoon naa ñëw ne kii acca dem leen aljana, yéen xam naa seeni jëf ba noppi. Waaye daa bëgg maandoom gi la bëgg a wan nit ñi rek, daa bëgg a wan ni nit ki nag wax dëgg Yàlla tooñu ma la. Nit kat soo demee sawara tooñu ma la, yaa fa yóbbu sa bopp. Yàlla ñu Yàlla musal ci sawara. Waaw, pour wax ne leen tamit yéen ñii dem aljana, ah dama leen a waxoon ci àdduna ngeen góorgóorlu, góorgóorlu ngeen, pay gaa ngi nii. Moo tax mu ne fa amma man saqulat, képp koo xam ne diis na fa mawazinuhu, jëfam yi yu baax yi ñu doon peese, fa huwa, kooku moom fi aishatin, ma nga cëg dund goo xam ne nii raadiyatin, gu koy kontaan loola, maanaam dund gu neex ci lay nekk. Kooku moom daraam dootu naqari ci àdduna, maanaam daraam dootu naqari. Waaw, ci dund gu neex nag ci lay nekk di continuer. Waaye wa amma man xaffat, koo xam ne dafa woyof, mawazinuhu, ay jëfam yoo ñu doon peese, jëfam yu baax yi mu defoon ci àdduna ñu peese ko, gis ne ah jëf yu bon yaa ko ëpp doole nag, maanaam balance bi ñu teg ci jëf yu baax yi, teg ci jëf yu bon yi, jëf yu bon yi daal di daaneel jëf yu kaw, jëf yu baax yi. Waaw, nee na nag kooku fa ummuhu, yaayam nag, waaw, maanaam fa muy tàpp, fa muy xale jëmi, fa mu làqatu ji, fa mu jëm, fa ummuhu, yaayam, haawiyatun, kàmb la nag. Ñu ne wama adraka, Yàlla ne wama adraka ma hiya, haawiya mii may wax, kàmb googu mooy lan? Mu ne naarun, sawara la soo xam ne ni xaamiyatun, bu tàng jipp la, bu tàng jër. Waaw, léegi gis nga fa muy mujj ak fa muy nar a jëm, na ko sawara si di ëmbee moom la niroog yaayam, comme ni yaay di ëmbee doom. Xam nga dugg ci sawara soo xam ne ni da lay ëmb fépp, mënoo génn fenn. Waaw, loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaw, te nit it ku jaaxle ku ci nekk ci sa yaay nga jëm. Waaw, léeg-léeg nga gis maanaam yowmal qiyaam koo xam ne nii daa jaaxle di wuti fu muy dem wallu, dem am fu muy wéeru ji, ndek fa muy wéeru ji ak kàmbuk sawara la goo xam ne nii bu ca duggee dootu ci génn mukk. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaw, donc mu ngi noonu. Waaw, donc Yàlla nañu ci Yàlla musal, te sawara tàngoor woo fa nekk, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na ki ci gën a woyof am mbugal ci sawara, dañ koy solal ñaari dàlli weñ ci sawara yoo xam ne nii bu ko solee yuur gi day bax. Waaw, Yàlla na Yàlla musal ñu ci, Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Ñu gën a góorgóorlu ci jàmm suñu borom subhanahu wa taala, topp digale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu mag ñu baax ñii yoon yi ñu doon jaar fexe ba am ngërëmal seen borom subhanahu wa taala, nañu jaar ca yoon yooya noona. Waaw, fexe ba am suñu ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, léegi nag xam nga ci àdduna dafa am loo xam ne mënta nekk. Yàlla gërëm la, nit ñëpp gërëm la. Waaw, loolu nag mënta nekk moom. Waaw, nit ñëpp gërëm la, kontaan ci yow, loolu nag daa mënta nekk nag. Waaw, loolu mënta nekk. Waaw, loolu mënta nekk nag. Léeg-léeg nit ki nga nekk ci lu baax loo xam ne nii du neex ñëpp, waaye comme neex na sa borom subhanahu wa taala, continue ci rek. Waaw, la Rabiatul Adawiya waxoon, moom mooy suufiya bu mag boobu noonu, macha Allah. Rabiatul Adawiya dafa waxoon ne ko fa laytaka taxlu wal xayaatu mariratun wa laytaka tarda wal anaamu xidaabu. Ne woon na Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, yow day jëflanteeg yow bu neexee ci man, maanaam lépp àdduna bi na lépp naqari na lépp wex, faaleetuma ko. Waaw, faaleetuma ko. Ne ko Yàlla boo kontaanee ku ma mere faaleetuma ko. Waaw, walaytaka tarda wala anaamu xidaabu. Waaw, ne ko woon ida saxa minka al wuddu fal kullu hayyinun wa kullu alladi fawqa turaabi turaabu. Su ma wóoree na sopp nga ma yow Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, nee na dara diisatu ci sama kaw, lu neex jamono na ko teg ci sama kaw ci métit. Waaw, ndax luy tege ci sama kaw sama moroomum nit a koy teg ci sama kaw, te sama moroomum nit moomu noonu suuf la may suuf rek. Waaw, li may bañ daal mooy ku ma ëpp doole ni nga ma ëppee doole yow suñu borom subhanahu wa taala, jël naqaru àllaaxira teg ko ci sama kaw. Yàlla nag ma ci musal. Waaw, donc moo tax mu ngi noonu. Waaw, nit ñi mënoo maanaam kontaan loo nit ñi, kontaan loo Yàlla moom yonent Yàlla mayu ko boppam ci boppam, mayu ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey jii ci àdduna am na ñoo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dong la ñu bañ nag. Waaw, ba tey jii ci àdduna gis naa ko ba tey sama ñaari bët yi, ñoo xam ne yonent bi dong la ñu bañ, mënuñ ñu ko digérer. Waaw, lu Yàlla joxul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw, jox ko boppam moom Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ku ko bëgg nag foo koy amee. Donc moo tax nañu fexe góorgóorlu ci li nga xam ne ni moom la suñu borom subhanahu wa taala daal di bëgg. Incha allahu Yàlla na Yàlla nangul ñëpp. Donc bu ko defee loolu moo nekkoon suuratul Qaari'a. Ngeen góorgóorlu ci bu baax. Dañuy dem fii gis leen lu ndaw lu am solo, door leen a jox li nga xamee ne ni moom moo lañ war a liir incha allah ci semaine bi. Tey ñuy jàng fii ba tey. Waaw, fii de titre bi dama ko waroon a changer, dama juum de, ba leen ma de fan yii moom sama bopp bi daa mel ni dafa xaw a toj rek. Waaw.
Donc titre bi moom compté wul, nañu jàng fii rek mooy laa yaxillu. Waaw, laa yaxillu daganul. Laa yaxillu mooy daganul li xayril mutawaddi ci ku amul njàpp. Li xayril mutawaddi mooy ci ku amul njàpp, daganul ci moom massul quraani muy laal alquran. Donc loolu na ko ñëpp xam, ku amul njàpp daganul ngay laal alquran. Waaw, ku amul njàpp daganul ngay laal alquran. Laa yaxillu daganul li xayril mutawaddi ci ku jàppuwul, daganul ci moom massul quraan muy laal alquran. Illal juz'a lu dul nag benn xaaj, benn partie bu ndaw al mutaallama fii boo xam ne dañ ciy jàng. Waaw, léegi su ma ne wax, su waxee ne ah ku amul njàpp waroo laal alquran, yéen ñii am na ci ñoo xam ne danañ tiit parce que ñi ngi téye benn, am na benn juz'u amma bu ñu leen waxoon na ngeen ko jënd di ci jàng, ña ngi koy téye te peut-être xëy na ñëpp amul njàpp. Léegi xaaj bu ndaw boobu noonu ci alquran nga xam ne ni da nga ciy jàng, yow mi koy jàng may nan la ko nga laal ko. Waaye bu fekkee ne kër gi nga nekk yow dong yaa ko ciy jàng, ñeneen ñi amuñu benn relation ak alquran, jàngun jànguluwun, ku ko ciy laal la nga war a jàpp ba noppi. Yow mi nga xam ne nii daal da nga cay nekk di jàng pour xam alquran, pour xam, may nan la nga laal ko, yow yaa ki la koy jàngal. Donc dégg nga, waaw. Donc bu ko defee loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Waaw, ku amul njàpp daganul ngay laal alquran, comme ni nga xam ne daganul ngay julli, daganul ngay wër kaaba ga. Waaw, donc mu ngi noonu. Kaamil bu mat sëkk, surtout kaamil bu mat sëkk sax moom kaamil boo xam ne dafa mat sëkk, dara manqué wu ci moom. Non, boobaa moom maanaam yow miy jàng alquran sax, yow mi nga xam ne da ngaa nekk di ko jàng nii pour xam ko sax, moyun la nga laal kaamil bu mat sëkk. Lin la may mooy benn partie, benn comme juz'u amma, comme bi ngeen jënd boobu noonu may nan la ko. Waaye bu fekkee kaamil bu mat sëkk la moom, balaa nga koy laal da ngaa war a jàpp ba noppi, ndax Yàlla wax ci alquran nee na laa yamassuhu illa al mutahharun. Waaw, nee na bu ko kenn laal nag ku dul ko laab. Dégg nga. Léegi nag wasabiyu xale fii massil qur'aani ci laal alquran kalkabiri mu maga ci yam. Gis nga, xam nga dañuy wax xale amul bàkkaar. Waaw, dañuy wax ne xale amul bàkkaar, waaye bal leen ma de. Ok, wasabiyu xale fii masil qur'aani ci laal alquran kal kabiri moo xale moo maga ci yam. Ni ñuy teree xale mu laal alquran, ni ñuy teree mag mu laal alquran, noonu lañ koy teree xale. Amul xale bi amul bàkkaar, amul dara. Alquran bu mat sëkk, kaamil bu mat sëkk, wala mam xaaj bu ndaw bi ngay jàngee, dañoo tere ngeen koy wax xale bi jot li ma sama téere boobu noonu, wala jot li, dañu koo teree xale, parce que alquran nag du ay foo, du ay caaxaan. Xale amul bàkkaar, waaye nag warta laal kaamil. Léegi nag bu fekkee ne tey laal kaamil te amoo njàpp, ku ko def da nga ciy am bàkkaar. Wala laal alquran te amul benn liaison alquran ci jàngoo jàngaluwoo, boo ko defee da ngay am bàkkaar. Xale bi nga xam ne nii moom duñ ko bindal bàkkaar nag ndax majooragul. Bu boobaa dañuy wax ne wal ismu bàkkaar ba cay am ala munawilihi lahu, ci ki ko jottali téere bi, ki ko jox xale bi moom lañ koy, moom la ñuy teg bàkkaar bi, moom lañ koy bindal. Boo ne xale bi jox ma sama téere alquran bi, mu jox la ko, bàkkaar bi ci nekk yow mag mi lañ koy, xale bi amul bàkkaar, kenn du ko bindaloo, kenn du ko bindal bàkkaar bi, yow moom lañ koy bindal. Wala yow mi nga xam ne da nga koo teg foo xam ne ni xale yi mën nañoo ñëw di ko jël di ci for di ci dem seen yoon, bu boobaa bàkkaar bu ci am yow lañ koy bindal. Donc loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Donc bu ko defee loolu moo nekkoon suñu cours tay bi, na ko ñëpp bàyyi xel incha allah. Cours prochain ngeen dal di may liiral saar bii ngeen di liir, ginnaaw bu ngeen rectifier, ginnaaw bu ngeen defaraatee seen suuratul qaari'a ba noppi, ku ci amoon ay erreur nga defar ko ba noppi. Waaw, lii waxuma leen ne leen da ngeen ko war a liir liir boo xam ne 100% daa war a jaar yoon. Non, non, dama bëgg ngeen entraîner ci rek, jéem mën a di commencer bay mën a liiral seen bopp, du ngeen indépendant. Maanaam dama bëgg ngeen am indépendance ci seen lecture, nga xam ne ni dootu leen soxla kenn. Waaw, dootu leen soxla kenn ci liir, lu ci nekk yéen a koy dem mën a wàcceel kaamil seen bopp, loolu laa bëgg. Waaw, léegi nag loolu moom ni ngeen di def mooy il faut ngeen di liirantu lu bëree bëree bëri. Loolu moo tax moom lay jéem a moo tax ma leen di jéem a entraîner ci lii nii. Donc bu ko defee, waaw, mu ngi noonu, saar bi na ko ñëpp jël, dinaa dugal photo bi incha allahu, ñëpp góorgóorlu ci, ñëpp jëm koo liir incha allahu, yónnee ñu ko, ñu daal di leen koy toppal, ñuy fexe ko yónnee nag balaa dimanche incha allah. Donc ñi nga xam ne ni ñu ngi wàcc yoonu Makka incha allah, ñu ngi koy ñaanal ñëpp ñu dem ci jàmm, di leen wax hajjun mabruur, yal na Yàlla nangu seenuk aj, ñu dem ci jàmm, nekk fa ci jàmm, fekk fa jàmm, dellu si jàmm incha allah. Lépp luñ fa jàmm Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla nangul leen ko. Donc bu ko defee kon loolu moo nekkoon suñu cours tay bi. Xanaa après ñu taalaat live bi tuuti rek, quelques minutes rek incha allahu, laaj seeni réaction. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.